Salaam à vous Nico, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, yow ak Oustaz Maodo ak Soxna Aida. Maa ngi tudd Mouhamed Sakho, maa ngi leen siyaar bu baax a baax. Dama amoon benn question bu ma la bëggoon a laaj, ñaari question bokk. Benn bi dama bëggoon a laaj mooy takk suuf, est-ce que kuñ takk takku suuf kooku bu si amee doom dina doon wala du doon? Loolu laa bëggoon a xam. Deuxièmement bi, gis naa benn polémique bu xamoon fan yi jaar la, koo xam ne mën nañ ko takk si SMS, sëyu SMS laa laaj, dagan na wala daganu? Sëy boo xam ne amul seede quoi, SMS lañ ko takk noonu rek. Loolu laa bëggoon laaj ba xam dagan na wala daganul. Waaw, ñaari question yi laa bëggoon Oustaz Maodo.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yaa oustaz.
Waaw, ma dégg naa li mu wax. Dafa wax ne maanaam ki def takku suuf ndax ay doomam danañ donn. Xam nga yàlla moom takk la xam, te gannaaw tudd nañ ci takk rek, takk am na. Léegi nag suuf ak kawe moom beneen affaire la. Léegi bu fekkente ne daal takk sëy ba am na ku ñëw bëgg, am ka muy bëgg d'accord ca, am ku seede sëy ba, am ku def xutba bi, sëy ba moom valable na. Waaw. Waaw, lii moom bu amee, sëy taxaw na.
Waaw.
Ki taxaw ñëw xutba, ki bëgg ne bëgg naa, ki ñuy bëgg na mayit bëgg naa, mu am ko taxaw seede ko, buñ ko xutba sëy ba dem na.
Waaw. Waaw. Bu ñu nee kon takku suuf la ak ñëpp yëg nañ ko, c'est pas important.
Waaw, parce que waaw, parce que takk nañ ba pare, takk moom am na. Léegi nag lu ci judd lu ne, gannaaw léegi yàlla validé na ko, lu ci judd lu nekk da ngay donn.
Ah di.
Ah déet, sëy bu dagan kay doom yi dañuy donn même sax.
Fàttali ma nga ne takku suuf, ñaata la ñu war a toll pour ñu daganal sëy bi?
Déet, amul nag sëy, xam nga sëy moom amul loo ca joxe can gi ba naan.
Non, ñaata nit laa wax, parce qu'il y a beaucoup, il y a beaucoup de non, parce que si société bi ñu nekk, y en a beaucoup aussi yu bëgg peut-être du kii dund loolu, mais xamuñu exactement naka lañ koy kiiwee.
Non mais non, attends. Déet, waxu déet, boo ne dugg lu la day mel nañ ko daganal de, waxuma la. Xam nga yow sab laaj day fuq nopp. Xam nga yow fi nga may jëmee waxuma la loolu wax ñu ko bëgg du dama. Je suis
Ah dégg nga, ah dégg nga, soo li mu wax, gars yi bëgg nañ.
non, non, je suis non, dafa nang, je suis en train d'expliquer.
Waaw.
Xam nga dafa am sëyu jànq, am sëyu jeeg, bokkul.
Ça waaw.
Xam nga nit ki mën a saye sañ ki nga xam ne mën na choisir ki mu bëgg may ko boppam, kooku day fekk mu duggoon ci sëy ba génn ci sëy ba nekk magum jëmm, yore njabootam, kooku am na sañ-sañu moom def choix am.
Waaw. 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 Waaw.
Waaye xale ji bu jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci ay loxoy waajuram, kooku buñ koy mayee dafa am ay normes yoo xam ne dañ koy taxawal. Normes yi mooy awalan ay waajuram d'accord ci sëy boobee. Waaw, muy waaw.
Waaw, d'accord, mais dama ne oustaz, yow xale bu góor bi nga bëgg a def mariage mais bëggoo mu siiw, nga bëgg a def takku suuf, ah c'est permis.
Léegi nag ba waaw, takk ci boppam lañ permettre, mu siiw ak bañ a siiw leneen la. Waaw, takk
D'accord, léegi kon à partir du moment où takku suuf nga bëgg a def, ñaata nit mooy ngay soxla comme témoin mu dagan?
kenn rek bu ñëwee baax na. Kenn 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 ki bu ñëwee am ko xutba.
Kon jeex na, kon jeex na, parce que ñiy laajte loolu dafa bëri ah oustaz.
Waaw, dafa nag bu dafa foofu laa jëm, wax naa ko pourtant léegi de, dama ne ki ngay bëgg bu bëggee nga ma ne ko bëgg naa la, mu ne la bëgg naa la, am ku ñëw far fas yéenee xutba ngir maye can gi génn, am ku ñëw seede sëy ba taxaw.
Waaw.